Tey jii toog teguñu ci dara, nguur ga commencé di yëngatu. Yooyu xewoon na fi di ak yeneen ak yeneen ak Ah oui, damaa fekke.
Xam-xam lay wax de. Am na solo.
Damaa fekke te xam li may wax. Moo tax à chaque fois fu ñu demee, mon père, may artu, may artu parce que dama xam lu bëri. Yee Abdou kay, mon père moom dajoon na lu mburu di daj ci taan, ndeysaan. Moo tax nag mu génn nag commencé nag.
Kon daal Abdou Diouf, gars yi dañ koo fexeel daal.
Xam nga meew moom rek nga tudd.
Waaw.
Xaw ma woon ni mbuusu meew am na yeneen nu mu wax, du ma ko wax ci plateau bi. Am na yeneen yoo xamante ni bu demee tournée, ndeysaan, ba ñibbisi, xool aide camp yeeg yooyu, bu waxee rek gars yi bu ñu génnee dañ naan: mais ñun ki ñu xamoon démb ak kii ñu xam tey du benn.
Du kii. Am na différence.
Am na différence, am na différence, oui, am na différence. Meew rek nga gis, meew, xaw ma woon ni meew 5 dërëm am na. Non, yooyu gën a tuuti woon ci li mu doon wax ak li ko daloon. Ok, yàlla nañu Yàlla musal ci ñaan gu nangu rek.
Amin, amin.
Wala bu dee nangu ko di naan di ñaan gu am yiw.
Yéen nit ki diine yi daal, kon gars yi war nañ leen bàyyi xel bu baax.
Waaw, moom day ñaara am rek. Ñu la tur wi daal créé wuñ ko. Tur wi xëyul xëy rek wàcc asamaan. Loolu nga tudd.
Waaw.
Nitu diine.
Nitu diine.
Xëyul xëy rek wàcc asamaan.
Nitu diine.
Waaw, këru diine xëyul xëy rek wàcc asamaan.
Asamaan.
Te dafiy des di continuer ba ilaa yawmi yu paasul. Kon nangu li nga xamante ni Yàlla da koo dagal, da ngay noppalu rek.
Da ngay noppalu.
Boo nangoo sa cër, ñu nangul la sa cër rek, da ngay noppalu.
Day mel ne nag ñu bëri dañu jàpp ne am na agenda caché sur le plan politique. D'ailleurs sax jàpp nañ ne duo bi moo am actuellement sur le terrain politique. Ñoom waa Pastef ñi ngi waajal am ndaje mu rëy fii ci CICES. Ñu jàpp ne ay tournée la yoo xam daal premier ministre jaar fii, président jaar fii, ñu jëm ci ay local. Daanaka benn at wala at bi sax motatut. Ñu jàpp ne wala at ak genn wàll ñi ngi waajal seen bopp daal.
Mon père, Sénégal ci liñ ñu wax wan ñu ko. Nee nañ dafa nekk ci quatrième sous-sol.
Quatrième sous-sol, waaw.
Xam nga lu ñu tal fi mu ne nii? Nañ ñu génne ci loolu.
Yóbbu ñu ci rez-de-chaussée wala ci kii.
Waaw, nañ ñu génne ci loolu rek. Na ascenseur bi jële ci suuf yëkkati ñu. Ba ñu maaseeg suuf si sax. Bu mu am fondement. Bu mu am premier étage. Bu mu am premier, deuxième étage. Mais fii ñu toll, bu ñu paree nag, bu ñu yëkkatee ba ñu ne asalaamaaleykum àdduna, génn ci sous-sol bi, su boobaa leneen ñu mën ko négocier. Mais comme que daal dañ ni quatrième sous-sol, fi mu ne war nañ tal leneen, leneen war nañ ko tal lu dul mbiicoog mbaaloo. Yaa ma nekk mani la, kii laa féete, kii laa àndal. Man su may dégg un idiot koo xamante ne du ma ne un idiot la sax, parce que respecté naa ñëpp, di taxaw naan la waxal foo féete, loolu du question bi.
Gars yi dañ la koy laaj sax de, yow imam.
Man mais loolu du question bi. Abdou, xam nga question man Sama question ak sama tontu romb na foofu.
loolu du njariñ.
Xam nga man fan laa toog? Dama mel ni ku toog ci nen. Parce que seen plateau bii daf ma miin ci 2 at yi. Yeneen plateau yi dañ ma miin ci 2 at yi. Ta il suffit nga tàppe Imam Khalifa Babacar Ndiaye par YouTube.
Waaw, bu sonn.
Wala nga tàppe sax Google, par Google. Da nga xam ba xam kii lan la def ci mbir mi. Ba ma koy def, damay séntu loo xamante ni ëllëg, waaye su may jëmbat garab di ko arrosé, mais bu ma ci jubluwul sax mu may waddalal ay fruits. Mais Ablaye, séntu naa ci toog ci suufu garab gi mu keral ma. Dëgg la wala déet?
Au moins.
Au moins. Léegi nag jëmbat garab ba pare di toog, ñu naan la yaa ngi sous-sol, ba pare ñuy wëlbatiku ne garab gi moom dàtt bi bon pour nga mën fa toog dañ koy xëccoo ba kañ?
Ba kañ? Foo ñu lëtt ñu bàyyi ñu firi ñu.
Man yooyu du ma ci débattre, ay di woote na salle bi ak yooyu weesu nañ foofu. Xamul lu ñu soxla fi mu ne nii. Mooy ni fi ngeen fi ñu wax ni fa la ñu nekk ba ñu seere leen seen ceinture yi. Loola nañ ñu fexe nag suñu ceinture yi, suñu ndigg yi mu ngi bëgg a dagg, te dañ cee yërëm suñu naq yi. Dégg nga li ma la wax?
Dégg naa la kay.
Déggoo fi may waxee de?
Dégg naa la.
Ceinture bi ñu ne nañ ko serré.
Waaw.
Suñu naq yi nañ ko libéré.
Nañ ñu tekki daal.
Nañu libéré suñu naq yi. Parce que ku se ah mais fooy takk ceinture?
Si naq xanaa.
Du ndigg?
Ndigg.
Waa léegi bu ñu sa sidit googu di war a alimenté wu, di deret ji di war a circuler. Ñu ne la serré ko, waxul takk ceinture de, dañ ne la serré ko.
Serré ko.
D'accord naa ñu serré ko parce que dañu nekk quatrième sous-sol.
Wax nga dëgg, takk ak Takk ak serré Takk ak serré ko.
Waa sa ceinture bii nga sol. Sa ceinture bii nga takk.
Waaw.
Serré ko nga xool ba xam émission bi dana egg.
Gëmuma mu àgg de.
Waa léegi sa naq bi nañ ko libéré.
Xam nga jéem a seere ba xam.
Déedéet, bul serré dara, serré rek. Sa sañse bi jekk na trop, waaye dama ni serré leen ceinture. D'accord nañ ni dañuy serré ceinture parce que ñoo fi fekk quatrième di mu nekk ci quatrième Sous-sol.
sous-sol.
Nañu ñu dimbale nag ceinture yi. Ceinture yi. Nañ ñu dimbale ñu woyofalal ñu ko. Te ascenseur bi jëlee ñu ci sous-sol bi, ñu ñëw sax au lieu quatrième ñu ñëw deuxième.
Wala rez-de-chaussée sax.
Déedéet, deuxième, quatre. Boo nee un, deux, trois, quatre, may nañ leen sax ba nañ ñu génne un, génne nañ ñu un, nañ ñu génne deux. Léegi nag trois ak quatre bi duñ ko sote balaa ngay tal di woote ndaa talaxa ak di woote lii seen seentu déwén lu ñëwagul déwén.
Vraiment doy na waar.
Situation réew mi nañ ci wax.
Nañ ci wax.
Nañ ci jóg, nañ ci wax. Nañ ci jóg ci wàllu éducation. Démb maa ngi seetaan RTS, ñu def benn émission bu am solo. Nañ ci jóg ci wàllu réseaux sociaux yi. Il faut ñu xoolaat ko. Nañ ci jóg ci wàllu kan mooy journaliste, kan mooy journaliste ak ku du journaliste.
Journaliste.
Même ba ci ñun ñii di wax. Kan moo war a nekk chroniqueur ak ku warta nekk chroniqueur. Bu ko defee suñu ko tegee ba mu normal, ñu xam ni lii ku ko qualifié wul waroo koo nekk, waroo koo toogee plateau. Su boobaa nag ku ko def te waroo koo def, la la cay fekk fekk la ci. Su boobaa ñu wàccoog askan wi. Ablaye, quatrième sous-sol lañ nekk. Man bu ma wax kuy woote ay si sa yu kenn xamul. Man wax ma lii mooy li ñor. Nañ ñu dimbale ci réew mi. Peut-être nag mën nañu sama discours dafay changé, changé wul de.
Ah, yow ku la xam ci.
Jëf bu changé, jëf bu changé, wax changé.
Dëgg moo naqari rek. Te ci dëgg la.
Waaw. Jëf bu changé, wax changé. Quatrième sous-sol lañ ñu wax. Nañ ñu ci dimbale ngir Yàlla ak jëmmi si.
Du waxtu politique jamono ji.
Du waxtu wi moom. Du waxtu ay xëccoo ko fii laa féeteeg nangam ak nangam. Nañ ñu dimbale réew mi daal. Ñu teg ko fi ñu ko war a teg, mu nekk fa, nekk fa mu war a nekk. Bu ñu paree nag, lépp lu ñëw ñu accompagner ko ak na mu ñëwee.
Am na solo.
Man su ma doon conseil tey, su ma doon conseil président de la République, dama naan ko ajal 2027.
Waaw, ñu bëri sax am na ku fi génne woon sax xibaar yooyu, même kii tey Roussa bi def conférence sànq rek waxoon na lu ni mel.
Ma ni su ma ko doon conseil man mat ko mu laaj ma sama xel, dama naan ko ajal 2027.
Couplé kook élection présidentielle.
Yii ngay gis ni déjà muy commencé xew di xastante bi ak yuuxante bi. Am na benn waay bu def déclaration ne candidat la Pikine, liñ koy yekk ci réseaux sociaux yi kenn xamul nu mu demee. Ah, ñeneen jóg di naan candidat lañ, mais ku nekk am na liberté, am na sañ-sañu ne candidat la.
Xalaat bu am solo nga wax sànq ci report élection ci.
Mais dafa war a nekk sax parce que du ñu liggéey. Liggéeyatuñ, ku nekk ngi xool fii kii moo war a nekk lii, kii moo war a ñii naan nañuy jaayi carte, mais ba kañ? Fan la ñuy liggéey?
Dina war.
Fan du ñu liggéey, du ñu liggéey. Kii ki ne dafa bëgg a doon candidat, mais bu ko neexee nekk candidat, bu ko neexee déclarer candidat, parce que candidat à la candidature lañ koy wax xawma. Kay décider nag bu fekkee ne dañu ne kenn mooy candidat à la candidature, ku mu neex mën nga taxaw. Bu ko bay naa ñëw na fi wax ko su ma juumul.
Waaw, ñëw na fi waaw.
Waaw, dañ ko koy tere? Kenn du ko ko tere. La vie continue. Keneen dem na Pikine wax ko, mais kooku moom gis-gisam loolu la. Léegi nag bu fekkee ni parti bi dañ ko tënk ci ne kenn amul, dañu bind ci règlement intérieur bi ne kenn amul sañ-sañu wax sa ambition, su boobaa ñoom tooñ nañ. Su boobaa ñoom tooñ nañ, waaye li feeg binduñu ko ba nga xamante ni nekkul ci règlement intérieur bi. Xam nga lu war mooy ni bàyyi leen ku mu neex nga ni candidat laa.
Jàkk jaa ngi noonu, ku mën neex.
Ku mën nodd na nodd, comme na ko Abdou Diouf waxe woon. Léegi nag bu ñu demee ba ca mujjantal ga, ñu ne ah, parti bi kat nii lay choisir candidat. Candidat bi nii la war a mel, candidat bi nii la war a comporter woo. Laa su boobaa, mon père, yooyu ñuy wax ni candidat bi noonu la war a mel, bu nekkee ci yow, ah, nga jàll dem, bu nekkul ci yow nga kii. Waaye nag ñun bu ñu tardé ci ay dañuy tase foire baak dañuy tase fii, non non, man yooyu waxuma ko. Man yaa sa Yàlla musal na ma sax ba daje yooyu man. Wax dëgg Yàlla.
Dafa ko itte.
Nekkuma ci côté yooyu waaw.
Mi ngi noonu. En tout cas bokk na ci xibaar aussi mooy que ñi ànd ak ki nga xamante moo di Mame Mbaye Niang, avocat yi génn nañ barki démb ne ñoom daal d'accord ci ubbeetu ko boobu lépp dossier. En même temps sax dañuy ñoom sax beneen plainte la ñu wax par rapport ak li nga xam ne moom la ñu war a joxe seen client bi, seen naataango di Mame Mbaye Niang, ñu bokk ci 500 millions ñuy laaj Ousmane Sonko. Nga am ci benn jàngat.
Waaw, man daal jàngat bi ma am ba léegi dañ ma cee yeewul te foofu laay taxaw. Mame Mbaye Niang daal, man mbiram mii mu ngi bëgg a ëppi loxo. Xam nga lu tax, mon père?
Mame Mbaye, dama fee waxoon te moom laay waxaat, kenn duma ci vaar. Dañu taxaw ne rapport am na. Mame Mbaye ne rapport amul. Porter plainte ba la cee xew-xew ca. Mame Mbaye toog ba jamono.